ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi Ahmad ajmain. Ya rabbana bi abdika alxadimi wa sahbihi wa nahjihi alxawimi hab li Muhammad allasi fi taifi muraadahu ya daafi almaxaawifi akrimhu fi taifihi wal ahli wa man naxaa ilayhi ya sol fadli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki taalib yi fi teew yépp, ñoo ngi leen di jottali kàddu yi ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Nu ñaan sunu boroom tey sakku ci ñépp ñu ñaan Yàlla mi nga xam ne mën na lu ne te lu ko soob def, Yàlla na fi yàggal Cheikh Moustapha moom sunu kanam, Yàlla na ko wér, Yàlla na ko dimbali ba aajum jëpp ju ma am sama borom defal ko, nu ànd koog moom ci barkeb Sëñ Touba. Sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaajëfal itam kenn par kenn ci yitte yu kawe yi ak pas-pas yi ak yéene ju rafet yi nga xam ne moo lal tey liggéey bi. Cant goo xam ne ko sori la ci moom, di ko jiital nag ci jawriñ yi nga xam ne moom ngeen seqal liggéey bi, ñoom ngeen seqal liggéey bi yi ne ci biir dëkk bi fii Taif ak li aju section bi yépp, ak mboolem nag ñi nga xam ne dañoo bàyyi ko ci yeneen barab te ñenn ñu nekk ñëw ngir fekk ci siyaare bi ak liggéey bi nga xam ne moom lañ dëgmal. Cant yooyu mi ngi koy jëmale ci ñépp, waaye nag mi ngi feddiliwaat te lay nangu loolee nga wax, ndax jëwriñ dafay loo am solo, muy seere yooyu nga seere ak càkkutéef yooyu nga sàkku jëm ko ci Cheikh Mouhamadul Fadil mi ak soxna Moominatu mi ak sëñ Basiiru Jóob nga xam ne ñoo tëye liggéey bi ne ci seen kanam ak ñi nga tudd ñépp. Na ngeen xam ne sëriñ bi xolum set na ci yéen guy te tëyal na leen liggéey bi itam, ndax diiru bam ko santaanee ba léegi muy jënn yitte yoo xam ne moom mooy yitteem ci li mu bëgg a liggéeyal sëñ Touba, si ku wut ne kenn féetewu leen ci kanam seen saa li ngeen mën lépp def ngeen ko ci. Kon loolu mi ngi leen ci sant bu baax a baax, di ñaan tam sëriñ Abdoulaye moom nga seere léegi, te seere dafa baax lool, jëf yooyu nga ko seereel te sëriñ Mudu Musaa mu tedd ma nafaana Allah bi barakaatihi bari waa na leetar ba ay mbind yu mu bind yoo xam ne yu mu daan wax ak nit, bu ko mosaan tëj lu ci ëpp ab signature am da cay sësali ne wa kafe billahi shahida ak inna Allaha la yudii'u ajral muhsinina. Yàlla doy na seere. Boo waxee la naan wax ba noppi day wax na nag lii kat maa ko wax man Mudu Musaa, waaye nag doy na sëkk nag ne Yàlla xam na lépp te du sànq jëfi kenn. Kon nee na moom yi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk ne ci liggéey bi te sa borom dogal nekkatun fi, moo xam fii ci barab bi lañ ak fu ñu fi mën a ne, jëlale na sax ñi nga xam ne mooy seen buntu Sëñ Tuubaa tañ di ko liggéeyal, waaye koy wax ashhadu an laa ilaaha illallah te sa borom dogal nga nekk ca barab boobu, mi ngi laaj suñu borom ci dara ji Sëñ Tuubaa nga daj fa ak tawfiix ju kawe sa njort. Loolu la yéene ñëpp, moom lay ñaanal ñëpp. Bu loolu jàllee nag nu xam ne dafa wax ne maanaam ak dund doomu aadama ci boppam boo ko suñu borom di andi ci kaw suuf daf koy cërale ñetti cër yoo xam ne bu ko soobee Yàlla mu jox ko benn ba, bu ko soobee mu jox ko ñaare, bu ko soobee it mu boole ñett yëpp jox ko, te yëpp nag mat ko sant ndax moo xam lam ci jublu. Waaye ñetti cër yooyu di ñetti xaaj, benn ñaari xaaj ya ci néew doole la ko bind, néew doole maanaam néew kattan, nga xam ne doomu aadama moom tur wi fi nekk rek waaye mënu dara. Benn bi rek ngay ñot-ñotee ko jéem ci liñ la sant ci jëfi ndigal yi ak wattandiku tere yi ak fàggu ëllëg. Waaye ñett moom ñaaree moom doo ci man dara, te mooy ak lompañ. Bu njëkk bi mooy booy door a gane àdduna, nit ki bu door a gane àdduna ba fa muy mënee dara lool ci lomp lépp dañ ko koy mënal, lépp dañ ko koy mënal.
Bu demee bañ mënal ko lépp, mu dox diir bu gàtt tàmbali di ñot ñoti di mënal boppam. Waaye bu ñu ci tegee ab diir rek, bu ko sama borom dimbalee cëri beneen ba mu koy joxaat mooy da koy delloo fa mu da koy delloo ba mu door a ñëw nam meloon, maanaam ci néew doole la koy yóbbuwaat. Ndax moom boo demee ba am 100 at rek, Yàlla na suñu borom dellu nu romb ko lu bari defal ko sëriñ, waaye boo rombee 100 at wala lu soob Yàlla, xam ngeen ne foofu loo gën a dem rek daanaka néew doole gi diggante ñëw. Kon ñaari cër yi ñoo séq benn bi, te ñaar te benn bi nga xam ne ci ngay man dara, boo farlu wut lu ci bari dana sànku. Ndax li nga bëgg a def lépp ci sa yittey bopp ci nga koy def, li nga bëgg liñ la santit ci nga ko war a def, ak yeneen ak yeneen. Te loolu kon lu xat-xat la, lu gàtt-gàtt la. Moo tax nu di ko war a bàyyi xel baax. Suñu borom dafa wax ne allahu allazi xalaqakum min du'fin, mooy aaya boobi, summa jaala min baadi du'fin quwwatan summa jaala min baadi quwwatin du'fan wa shaybatan, dal ne nag yaxluqu ma yasha wa huwa al alimul qadir. Aaya boobu moo firnde, moo dëggal lii ma la wax léegi. Wax nañ ne borom saam Maam Mor Jaara mu baax ma mos nay am ku muy tudd, am tudd kuñ ko jox mu di ko tudd, ba mu demee ba ci biir mu fab kaala ga teg ko ci kanam nga di jooy jooy yu metti. Ba noppee am ko ko laaj ci taalibe yi de ko nun di danoo gis bi ngay tudd tudd moom yi nga sopp ko. Mu dal ne jotaay bi kat dafa am lu ma fàttali loo xam ne du sax ak fàttale, waaye daa mel dañ ko def jëmm, dañ ko def jëmm teg ci sama kanam. Loolu mooy la Yàlla wax ne dama leen bind ci lompañ, bu ngeen door a ñëw àddina da ngeen néew doole lool, su demee ba yàgg ma jox la kattan nga dox ci tuuti, man nangoo ko delloowaat la nga néew doole lool. Yett yooyu nag daa daje ci néeg bi, ndax xalaqakum min du'fin gi mooy liir bi, liir bii ñu gàddu, gis na dañ koo leew, mënul boppam dara, nga ne bu ñu ko fi tegoon demit fa lañ koy fekkaat bu ëllëgee 24 heures. Moo tax mu ne xalaqakum min du'fin gi mooy liir bii ñu gàddu, moom laa gis. Su ma jaala min ba'di du'fin quwwatan gi, kattan gi muy def ginnaaw loolu liir mooy gone gu jigéen, mooy kii gu ŋàbb, moom mi ngi ci digg dooleem bi muy ñu maa gis muy waaxu am sawar lool. Kon la Yàlla wax dëgg la, ndax mi ngi ci digg kattanam. Waaye nag beneen ba mu ca teg nag nga xam ne su ma jaala min ba'di quwwatin du'fan, bu la mayee kattan gi rek bu ñu demee ba yàgg mu rocc waat ko indiwaat nag ak néew doole, mu ne mooy mën mii toog. Ndax fii ne daanaka ba ma fi ñëwee ba léegi rek maa ngi yàkkamte jug, ndax xawatumaa mën a diju. Kon yett yëpp daa ñëw jotaay ma xam ne suñu borom lu mu wax dëgg la. Moo tax sëriñ bi nag bëgg nu fas yéene ndikkante soo si nga xam ne ci coobare Yàlla moom la nu may, muy ak wér di ak kattan di ak tal, bul ca xeeb dara, bul ca xeeb senn sax, lépp na nga ko dal di jël jëme ko ci jëf lu neex Yàlla, jëme ko ci jëf loo xam ne daf lay jariñ tey ak ëllëg, ci jëf lu baax. Ndax ak ndaw ak kattan yombut, te Yàlla rek ko am te moo koy maye. Te borom xam-xam yi ñu ci baree bari bind nañu wax ne kattan ak ndaw day xeet bu mucc wu ne wala jàmm ne fa ci ñoom la koy Yàlla jaarale. Ndax xam nga ne liir bi dooru juddu moom ku séentu ci jàmm it bu dul bëtti na li Yàlla mën na lu nekk, waaye bu dul bëtti na moom jàmm ab moom na mu koy indi ci kaw suuf dana jafe. Ka dem ba mënatu dara, mënta jóg fa mu toog it dana jafe. Waaye ki nga xam ne am na kattan man nag, kooku moo war may googu ak yiwoo bu ko Yàlla joxee mu fas yéene taxaw temm nag ci loo xam ne jàmm li diirub li mu fi nekk, jàmm dana am, xéewal dana am, aw yiw dana am, aw naqar dana fi jóg ak tiis. Te nee na loolu li nu koy may nag mooy kenn ku nekk fas yéene jokk ci buumu Yàlla gi nga xam ne dana wa'tasimu bi hablillahi jami'an, mooy jàpp rek ci buumu Yàlla gi te ne siwu ci joxoñ bi nga xam ne gaa yu baax yi moom la ñu joxoñ, te mooy tege ci aw yoon te bañ a geesu te bañ koo wàcc te bañ a taxaw, bañ a geesu, bañ a wàcc yoon wi, bañ a taxaw. Ndax geesu dana yeexalub dox, taxaw moom waxaaleesu ko. Te dafa mag moo xam ne daa wax ne yoonu Yàlla wi day soriwut, jege na lool, waaye li muy jege jege nag ki nga xam ne bu ci nee tegg di dox ku ko njoos bu bëgg geesu fayu, nee na du ma ne du yegg de, waaye mën naa yeex a yegg. Bu fekkee da ngay dox ci yoon te ku la dab njoos la nga ne koo dëpp fas yéene fayu, da ngay yeex a yegg. Kon nag mooy bañ a geesu rek, ne ni si wu ci yoon wi rek taxaw ci. Loolu yi la bëgg képp koo xam ne sa borom dogal nga tollu fi nga def loolu yi, te loolu boo ko defee noonu ngay màggataale, nga xam ne boobee nag magum lislaam ngay doon, magum murit ngay doon, magum yiw ngay doon, magum xéewal ngay doon. Loolu nag nee nan noonu lañ koy amee. Mi ngi nuy dénk nan sax ci jaamu Yàlla yi te fonk julli juróom. Dañ ko fonkaat baax a baax, julli juróom yi sun borom fonk na ko de.
Ndax yu baree bari ci lislaam bi ko suñ borom di santaane, dafa yebal Seydina Jibril ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, digal ko ko ne ko sa borom nee na nangam, sa borom nee na nangam, sa borom nee na nangam. Waaye julli moom bi ko suñ borom bëggee jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daf ko demal wol ma ko, demal wol ma ko. Ñu dem jël si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy al isra wal mi'raj. Mu rañaan subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ba mu demee asamaan su mu jaar romb fa ay malaayika yu taxaw di ko maajal, day lu gudd, waaye fu mu jaar rek am na ñoom fa romb, am lu mu wax ak ñoom, ñooñu am lu ñu ko wax, mu wàqat ak ñoom ba jàll. Mooy loolu sëñ bi di wax naan waxtara wabtadaru bil marhabi wa sahli wa taaddubi wal bishri wa taqarrubi ak bayt yooyu yëpp. Kon julli suñu borom ñor na ko lool, moo tax mu woo yonent bi foofee jox ko fa julli juróom mu indaale ko, nga xam loolu la ko doon dooyee. Te wax ñu bari ci bindkat yi wax nañ ne 500 julli la ko joxoon, 500 par bis. Waaye fu mu jaar rek ñu wàññilu ko ba Seydina Muusa ne ko nekk naa fi ba yàgg fi day xam naa li xeet bi man 500 julli boo ko yóbboo sa borom yow ku bari yërmande la, dama laajal ko mu di ko wàññi rek, mu di ko wàññi muy dellu, mu di ko wàññi di ko wàññi ba mu des juróom, mu ne ko tee ngaa dellu juróom ëpp na di, mu ne ko rusuma delluwaat suñu borom di ko ñaan, mooy julli juróom yii. Kon yàlla daf ko fonk, moo tax mu woo yonent bi sallam dellu. Kon nee nañ ko fonkaat bu baax a baax a baax, te sax ci di tudd yàlla, suñu làmmiñ yi nañu sax ci di tudd yàlla, li ñuy wax lépp na ci loolu ëpp tudd yàlla, su nopp yi liñ ci dégg na ci yàlla ëpp. Jamono nag toll na foo xam ne ku yeex rek loolu mën na laa faat wala la nga ci am du bari. Tey ñaan yàlla suñu borom te di sàkku ndimbalam, te xam ne lépp ngi ci moom, te moom moo yor lépp. Te nee na itam nu sax ci muñ ak doylu, rawatina ndaw ñi. Te loolu nee na kilifa yi mi ngi leen koy dénk njaboot gi, ñu galeen ci fa nangoo liggéey ak doylu, te wattandi ko yàkkamti ko, te faggandi te fas yéene lamboo ak néggandiku. Ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne néggandiku de sa borom dem na ci loo xam ne ku xamoon lam la ci dencal doo waxaale yàkkamti ba di ko jënd. Sëñ Tuubaa daana ko wax, ku xam la la suñu borom dencal ci néggandiku doo waxaale yàkkamti ba di ko jënd. Kon nan yar njaboot gi baax, jàngal leen te wan leen yoonu liggéey yin, te jàngal leen ak doylu. Ndax li xew ci jamono fi mu toll ni ñun ñëpp ci rek suñ bët muy génn ci bitim réew fas yéene def fokk rek danaa am dara, danaa am nangam, te fekk loolu yàlla bindu ko ci sëb ji amaana ba ay bakkan yu bari di ci des, muy dem ci gaal yeeg xeet yu demee noonu, ñu xaman loolu noo ko xamandoo noonu ñëpp, te loolu ak yaakaar dong la. Waaye ku nekk ndi ko woon la la suñu borom bindal loolee dana ko mat ba teg ko ci sa loxo, wala mu womat la ba dajale la ak loolee. Kon noonu mi ngi dénkaat loolu, nu def ko ci njaboot gi, xamal leen loolu, xamal leen doylu li muy jëriñ. Te waykat ba neen hiyal qanaatu fahfasha takun malikan in lam takun laka illa raxatul badani. Doylu nee na boo doyloo nee na la la wóor ni kenn gënatu laa doon buur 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 ci kaw suuf. Bu fekkee buur am na, kenn gënatu laa doon buur, ndax li la am doy na la sëkk. Kon neen lañ leen xiir ci loolu. Nee na nag mi ngi ñaan suñu borom mu boole nu dimbali ba defal nu tawfiix ju kawe ci li mu bëgg. Nee na nag bisub suba bii di guddi gii nu dëgmal, nu gën koo bàyyiwaat xel bu baax, ginnaaw bu mu santee ci ya jot a jàll ci raxasaat dab yi ak pas-pas yi ak pëstéef yi, te jéem koo sellal. Ndax Sëñ Tuubaa kat lim ci digg lépp ci ñaari baat la ko tënk. Ba mu noppee dane li muxlisin muazzimi, képp koo xam ne ñëw nga ngir gàmm, muazzim mooy kuy gàmm si. Lam digg nag nee na ñañ ko dig mooy ku ko sellal. Kon nag mooy raxas dab yi, pas-pas, pëstéef, dund ko, yëg ko sunu borom yi nga xam ne mënu moo tëliwul dara. Bu boobaa kenn ku nekk sa ndab ya nga taatan ak ya nga xam ne xamoo lañ la ca defal yëpp des na la ko duyal ba nga fees. Rawatina nag barab bii nga xam ne yaakaaru na lool lool lool, yaakaaru na lool, yaakaaru na lool ci Sëñ Tuubaa, mboolem gaa yu baax yëpp ak ki ko sañcoon di Cheikh Modou Moustapha al Karim ak lam ca daa wax. Kon loolu tawfiix la ju nu suñu borom defal. Kon nee nan ko waajalaat bu baax. Mi ngi koy soññ ñëpp di waa barab bi ak ñi ak seegut ak kuy dégg kaddu gi, te xam ne bu ñu ñëwee daal, bu ñu xëyee suba daal incha allah ba guddi gi jeex, na lépp doon pas-pas, na lépp doon pëseef. Mi ngi ñaan nag suñu borom mi nga xam ne dara tawu ko ak ki ñu koy defal muy xayrul aalamiina ak Sëñ Tuubaa mi ko digle woon te daj ca lu ne ba wax ne am na ca lu ne. Guddi gii nu dëgmal kookee nga xam ne loxoom ba jote na fu ne, nun ñëpp yàlla na nu duyal ban doyal sëkk ca daraja Sëñ Tuubaa. Mi ñaan yàlla yaram yi wér, mi ñaan yàlla xéwal yi bari, mi ñaan yàlla jàmm ji bari, mi ñaan yàlla suñu borom daraja Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa boole ña nga xam ne ñoom gën a jagleel tawfiixam ji gën a kawe, Sëñ Tuubaa boole ñooñee. Cheikh Moustapha Mohamed noo ngi ñaan sunu borom yàlla na ko fi yàlla yàggal, yàlla na ko yàlla wéral ci daraja Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Na ñëpp maastal.
Bismillah.
ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي ليلة مع التعب وتورش التعظم. ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي ليلة مع التعب وتورش التعظم. ليلة مولد النبي ليلة مع الريبي ليلة مع التعب وتورش التعظم.